Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Waay, tey nag mu indi leen loo xam ne tabaarkalla daal, comme li may faral di wax rek, ñun duñ ko mën a defar te duñ ko mën a wane lu dul ne dafa fekk rek am ku koy liggéeylu, ñu génnee ko, nit ñi gis ko, mën see jëriñu. Kii ngeen di gis nii nag, till lañ koy wax, till. Waaw, lii mooy till, bopp bi moo nekk nii. Mu nekk loo xamante ne nii yaakaar naa daal amul gàllaaj gu ko sut ci wàllu kaaraange ak ci wàllu ubbeekaay samp nit. Xam nga dañ daan dégg ñu ne diw dañ koo samp, kenn mënulu ko dara. Yaakaaruma ne am na gàllaaj gu sut gi nii ci samp nit ci wàllu maanaam kaaraange ak ci wàllu lu la ubbi ngay ut koom-koom. Samp gi nag bi ci gën a yéeme te gën caa gaaw mooy nit ki def ko ca këram ga, kër ga nga xam ne ca la dëkk, nga xamante ne nii fu mu mën a dem si àddina bi, bu dellusee ca kër googu ci lay dem fanaani ji. Kër googu rek nga ko mën a def, defal ko ca nit ka. Occasion la nag ñu wane ko ngir nit ki xam yu mel nii nan lañ koy liggéeyee ak itim lan mooy njëriñ gi. Kii ngay gis nii bopp till la. Kii moom yaakaar naa itim nit ñi xam nañ ko, yàgg naa ko fee wane. Kii mooy panta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Waaw, kii till la. Waaw, kii panta la. 14 la ma ci nit ki di wutal. Yow mi nga xamante ni dangaa bëgg a samp ci wàllu alal, Yàlla ubbi la, loo yuutu jot ko. Léegoo léeg nga gis nit koo xamante ni nii lum songu rek daan ko, lum xëccoo ak ay moromam rek teg ca loxo. Lépp lu nit di séddale tam bokk ca nañ ko war a séddale rek, mu jël la ca gën a baax, jël la ca gën a kawe, ba dafay dem sax ba day jaaxal nit ñi. Loolu yëpp samp rek moo koy maye ci kaaraange ak ci ubbeekaay. Ndax ma waxati ko, yàgg naa kaa wax, bépp nit bu la defal ubbeekaay te defalu la kaaraange, kooku moom moo la lor, ndax ubbeekaay dafa war a ànd ak kaaraange, loola mooy yoon. Gis nga lii buñ utee panta yi ba pare nii, nit ki nga xam ne dafay wut alal te bëgg fu mu jafandu, nga xam ne kenn du man si moom dara. Ah, xoolal li may wax rek fii si fi ñu dëkkee nii rek si Sénégal, léegoo léeg nga gis borom alal boo xamante nii day def lu ne ŋàññi, ñëpp ne kii lam def, lam def, lam def, waaye du mujj fenn. Waaw, coolaay bëri rek, waaye fenn du ko mujj. Nit ñi yaakaar ne dafa joxe xaalis moo tax ñi bàyyi ko wala nangam ak nangam, fekk fa mu dëgg, ku fa dëgg dara duñ ko mën si yow. Coow ba sonn rek daal di bàyyi. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, coow ba sonn rek daal di bàyyi. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu koo wax ndax temps bi. Waaye daal sunguf bi nga xam ne moom la ñuy defar, ñu tuddee ko laalaake. Bu ko defee daal di ut morso boo xamante ne nii, dégg nga maam, càngaayi néew la. Càngaayi néew nag nu mën a toll rek baax na, ñu xotti si indi. Comme gis nga li perkal la, càngaayi néew ak fu ñu ko mën a wutee rek uti ji ko. Buñ paree, dégg nga maam, sunguf boobu nga xamante nii moom laa tuddee laalaake, moom la ñuy jël daal di jóol sa biir. Comme gis nga perkal bi ni mu def nii, comme que lu ñuy liggéey la moom, jëratul ñu si nëbbu dara. Panta yi mooy jiitu, bu jiitoo, dégg nga maam, sungufu laalaake ba day daal di tege ci kawam. Buñ paree nag ñu ut ren bi mu àndal. Gis nga kii ren bi moo nekk nii. Ren bi du ma wax lan moo nekk tur ba. Ren bi dañuy jéem a fexe, gis nga fu mu ne nii si gémmiñ bi rek lañ koy dugal ba mu fël ci biir, ba fël fële. Laata muy dugg nag dañ koy les. Buñ ko lesee ba mu ñaw ba am ñaw ko, bu ko defee nag ñu daal di ko dugal ci biir gémminu till gi, mu fël ci baat bi. Laalaake bi def nañ ci biir, def ci lépp la nga xamante ni moo ci aju ak sunguf yi muy àndal. Bu ko defee nit ki nag dañ koy liggéeyal li nga xamante ne nii moom moo nekk fatxu. Waaw, fatxu maanaam mooy hubbeeku, moom lañ koy liggéeyal ci 14 cangat Ak juróom-ñaar yoo xamante ne nii benn bokku ci ak moroomam sunguf, yépp ay buntu ubbeekookaay la. Waaw, 17 sangat yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam buntu ubbeekookaay. Kon kanaa kooku kon dana ubbeeku bana yàmbalang. 10 buntu ubbeeku ak juróom-ñaar nga xëy di ko laal di ko sangu, kooku boo ubbeekuwut, boo yeboo dem tëdd sa armeel ya, xam ne yow moom sa wërsëg jeex na, dootoo am. Surtout nag cangat gii nii ñuy liggéey, ñu liggéeyal la ko ba mu noppi, nga ne yow amuloo kaaraange te itim ubbeeku loo, boo paree mën ngaa dem sa armeel rek daal di dem tëdd. Waaye jile 17 sangat ak juróom-ñaar, maanaam 10 buntu ubbeeku ak juróom-ñaar nga xëy di ko laal, benn bu nekk bokkut ak moroomam ci lum liy def ci yow ci wàllu ubbeeku. Kooku boo ubbeekuwul ma xàcc, ma xàcc dagg. Waaw, boo amul kaaraange itam ma xàcc dagg. Ndax kii ngay gis nii muy till, Yàlla dafa def si moom secret boo xamante ni nii tey jii boo ko doon rëbb ci àll bi, boo jaaree ci tur bi, boo ko gisee tey jii ba bëgg koo fetal, jaar ci tur bi ne ko till, bam ne la ñuus xool ba xool la, boo ko fetalee fetal gi du dugg. Deram bi ci la ñuy defaree tuul. Man dama koy defar tuul boo xam ne man dama koy defar tuul, ku bëgg booy ñëw nga indaale fetal, nga indaale jaasi, ma defar ko sa kanam nga gis lépp. Boo paree ma takk nga fetal, nga dóor sa paaka, jam sa paaka, jam sa jaasi lépp. Boo paree ma dog la koo takkal nga daal di dem. Maa koy liggéey ci sengoor laa koy liggéeyee. Waaw, bu ma paree man maa koy ëwal sama bopp ak deru till bii. Fetal du tàkk sa kanam, jaase du yëkkatiku sa kaw, paaka du la dugg. Waaw, ku bëgg rek nga ñëw ma defar la, ma essayé la ko. Ñi ma koy liggéeyal ñëpp dañuy toog ma toog ma defaral leen ba mu pare ne leen acca bisimilah. Ñi def ma ba pare, bu ñu ma defee dara dugg, may leen bisimilah, ndax wóolu nga ma def la, nga ne ma waaw ma def la dara du dugg, may la mu ngoog sa gàllaaja ngoog, nga daal di dem. Képp ku la liggéeyal tuul te jaarewu ko si maanaam deru till, bés dana ñëw tuul bi jàmbu. Tuul bi ni muy jàmboo nag mooy dafay toj te doo ko yëg. Bii nag moom waxtu woo ko yoree, saa yu tojee da nga koy xam, yow mi ko takk da ngay xam ne lii daa toj. Waaw, kii bis boo ko takkee ba nga xamante ni toj na, sengoor yëpp dafay daal di dagg. Da ngay gis sengoor yëpp daal di dagg, te bu daggee ci sa tànk yi, ci rong tànk yi ci lay teer si, nga xam ne lii baaxatut, nga daal di dem wuti ji beneen. Tuul dëgg noonu lañ koy xamee, te bu yàqoo da nga koy yëg yow mi ko takk. Waaye loolu taxuñoo jug. Li ma jug tey tax a jug mooy samp nit ki ci wàllu ut alal ak wàllu kaaraange. Waaw, dégg nga, 17 cangat lay doon ak juróom-ñaar ci wàllu ubbeeku yoo xamante ni dafay ànd ak yi nga xam ne moom lañu def. Gis nga kii bu paree ba ma def ci li ma ci def ba pare, dañ koy takk rek. Buñ ko takkee ba mu dëgër, daal di ŋàlli gémmini till bi ba mu jug rek, daal di ko ci buux lépp dugal ko ci. Bu ma paree damay am xànc daqaar. Xànc daqaar dañ koy am. Waaw, bu tooy bi mi nga ma weer, bu tooy bi mu ngi ma weer, waaye xànc bi moo nekk nii. Gis nga xànc bi moo nekk nii, moom lañ koy wëralee, takk ko ci gémmiñ gi bam ñëpp gémmiñ gi. Xam nga fu mu ne nii dafa ŋaa bañ ñëpp gémmiñ nga takk ko ba mu dëgër. Bu ko defee nit ki nag moo ñuy wax këram fan la. Lii rek doy na gàllaaju kër. Kii boo ko amee jërutul ngay wutaat beneen gàllaaju kër, ndax samp la, ubbeekaay la. Tey jii bu ñu àggee rek ca kër ga, danga may wan fa nga xamante ne nii moom moo nekk digg kër ga, ca buntu kër ga, maanaam buntu kër gi ci boppam ci digg bi. Xam nga kër bu fekkee ne 10 meetar la, li ci kanam 10 meetar la, kon da ngay gis ne dañ koy samp ci digg bi, 5 meetar féetee ko ndeyjoor, 5 meetar féetee ko càmmoñ. Foofu la ñuy gas ba mu xóot rek daal di ko dugal. Bu ko defee nag bopp bi dafay daal di taxaw nii, dafay daal di taxaw nii. Wallahi la azim, fii lay taxaw, nii lay taxawee rek daal di jëm ca kaw. Buñ ko suulee ba pare, yow mi boroom kër gi nga jiital sa tànk ndeyjoor daal di ko jéggi, daal di taxaw. Boo paree daal di jéggiwaat ñëwaat, mu nekk benn, mu nekk dugg ak génn. Boo paree daal di jéggiwaat sa tànk ndeyjoor ba daal di jéggiwaat ñëwaat, mu nekk ñaari dugg ak génn. Boo paree daal di jéggiwaat sa tànk ndeyjoor, sa tànk càmmooñ fekk ji ko. Boo paree nga daal di dëppaat ñëw ci kër gi. Kon da ngay gis ne dafay nekk ñetti dugg ak génn moom lay nekk. Jeex na, kooku kenn mënatul ci yow dara. Te gannaaw boo ko jéggee ba pare, keneen ku ko jéggiwaat bëgg laa def lu bon wala muy indi bon ci kër gi, Du man si yow tus. Man maa la wax loolu. Te li ci gën a yéeme mooy képp koo xam ne yaa ngi fanaan ci biir kër gi, kenn du man ci yow dara. Man maa la wax loolu. Ak képp koo xamante ne nii itam mës ngaa fanaan ci kër gi, kenn du mën ci yow tus. Moom daal jéggi ko rek, daal di dugg ci biir kër gi fanaan fa. Boo ko defee de, bu soobee Yàlla, kenn du man ci yow dara. Xam naa ñi may déglu danañ ma wax ne ma kooku bu amee soxna yi dëgër bopp, naka lay manee ci ñoom dara? Ah, dootoo man ci ñoom dara de. Moo tax gàllaaj bala nga kaa wut, da ngay xam la ca nekk ak la ca biir yëpp nga doog ko wut. Waaye lii ku ko def sa soxna jéggi ci dugg ci biir kër ga, dootoo man ca moom dara. Man maa la wax loolu. Waaw, dara dootoo ko man ci moom. Kanaa nga ñaan Yàlla may la soxna suy dégg te baax. Waaye bu fekkee ne ku déggul la nga bëgg mu déggal la, di ci am looy def ci moom, loo xëy def ci moom, bu ngoonee mu këpp sa kaw. Man maa la wax loolu. Kii boo ko xasee ba am amul, jërutul ngay wut gàllaaj ci kaw suuf. Waaw, bu la neexee mën nga kaa def sa kër, mën nga koo def sa bërëbu liggéeyekaay bu ñu lay yàqal, boo xam ne leer na li fii yaa ko moom, yaa fi nekk ba doyal dem rek def ko fa. Wallahi la azim, képp ku xëy def la lu bon, bu ngoonee mu këpp si kaw. Man maa la wax loolu. Amul sax luñ ci sikk sàkk. Gàllaaj bu ñuul bu bona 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 bon la, danañ ko takk ba mu dëgër, jàpp ko suuli te doo ci man dara. Man maa la wax loolu. Boo ko bëggoon a dimbale sax doo ko man, ndax gàllaaj la goo xam ne amul tànki ginnaaw, dafay dóor, xamul baale, dóor rek. Léegi nag buñ ko suulee ba pare, nga gis ne boobu moom samp ci wàllu kaaraange bi dëgër na, mu des cangat yi. Cangat yi nag, yow mi nga xamante ni yaa koy sangu, da ngay jéem a fexe sangat bu njëkk bi. Nee naa la 17 sangat la. Waaw, 17 buntu ci wàllu ubbeeku. Képp ku ko sangoo te amoo loo yëg te amoo kaalis, boo yeboo nga bàyyi sangu. Man maa la wax loolu, surtout gàllaaj gii nii, ndax man xam naa li may liggéey lu doon lii. Képp kuñ ko defal nga pare te amoo kaaraange, nga ne itim ubbeeku woo, boo yeboo bàyyil. Xam nga la moo tax ma wax la bàyyil, doo bàyyi de, ndax xam naa ne da nga gis mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, da nga ubbeeku. Waaye boo gisee ma ne la baal, mooy ne gàllaaj amatut laa ci namm. Ndax lii bu fekkee jàpput, mooy ne gàllaaj amatut. Li ma xam nii, bu fekkee ne jàllut, bu fekkee ne jàpput, gàllaaj amatut. Boo yeboo bàyyi sangu, xam ne gàllaaj amatut. Déedéet, gàllaaj, ndaxte am na ci leen loo xam ne bu échecgee rek jëratut ngay góorgóorlu, xamal ne kenn dootu sottile. Man maa la wax loolu. Waaw, cangat gu njëkk gi nag 17 cangat la. Cangat bu njëkk bi, bi si njëkk boobu, da ngay jéem a fexe boo koy sangu, nga sangu ko rek guddi. Da ngay amu fit nag, nga am fit, ndaxte doomu aadama àdduna rayante moo la koy may, rayante ba jot li nga bëgg moo la koy may. Waaye boo ragalee doo xam dara. Waaw, képp kuy ut nekk ragal, nit ñi danañ la xoqatal nga bàyyi, wala ñu wax la lu la métti nga ba, wala ñu wax la lu ñaaw nga ba, wala ñu wan la loo xamante ne nii si wàllu baatin di wàllu gàllaaj, ay xeex yoo xam ne danga naa suma bàyyiwul ñu rey ma. Waaye boo bàyyee ñàkk fayda, ñoom ñu gën la koo bëgg, jël ko jëriñoo ko, yow nga torox. Waaye boo xamee ful la nekk gaynde ni ñoom, dugg fa ñuy dugg, lekkanteeg ñoom, rayanteeg ñoom, lu ñu xam danga ko xam. Boo leen sutu de duñ la sut. Waaw, moo ngi noonu rek. Waaw daal, moom moo ngi noonu rek. Waaw, cangat gu njëkk gi daal da nga koy sangu. Boo koy sangu, da ngay fexe nga sangu ko guddi ci mbedd boo xam ne sa lebe yoon la, nga taxaw ca rek daal di sangu sangu gu njëkk bi. Si des yeneen yi si des nag, 16 yi si des, mën nga koo sangoo sa kër, di sangu rek di ubbeeku. Waaw, la muy àndal nag néewul lu may wax, waaye buñ ko joxee nii dinañ ko wax la muy àndal muy sangu. Kaalis moom kenn mënu la koo tere am far force. Waaw, far force kaalis rek.